Benn yoon te seetaanu leen, taxawul leen, dimbali nañ leen ci kaddu yi ki yor kaddu gouvernement bi di Abdou Karim Fofana. Daa ngeen ko dégg ci xibaar yi. Coowal suuf ca Tassette nekk ca diwaanu Thiès, 15 hectares di 15 hectares la fa mairie ba jox benn nit bu yor carrière. Askan wa taxaw ne du ci dal. Liggéeykatu banque bi di CBAO way di yëngu-yëngal, tàmbali nañu beneen grève 2 fan tey ji ci altine ji ngir bëgg seen njaatige saafara seen i ñaxtu. Daañu ci sekk xibaaru bitim réew ak ay wa jolliwaat diggante Hamas bu Palestine ak Israël, lépp junni nit seen ñàkk ci seen bakken. Xibaaru tàggat yaram di ci gën a fës di suñu gayndey football yi door tey seen regroupement ca France jëm ci seen match xarito ak Cameroun. Gis-gis ñu waxtaanee gouvernement bi bees bi ñu war a taxawal asles cee mën a xaar ci wàllum liggéey. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak gouvernement bees bi nga xam te ne ñi ngi koy xaar nag àjjuma nag président Macky Sall daal di tas gouvernement bi, wante nag Amadou Ba des di nekk premier ministre. Ci xibaar RFM nag ay coppite yu xóot xóot na ñu ko xaar ci gouvernement bees bi nga xam te ne war nañ ko taxawal 4 weer rek laata élection yi. Mohamed Ali mu baax.
Gouvernement Amadou Ba bi boo moyul dina am ay contours ligne politique, gouvernement boo xamante ni gouvernement de bagarreur la, gouvernement de combattant, pour ñu jàppale kii di Amadou Ba ci mission bi mu nara sumbu pour gagner élection présidentielle 2024. Ñu ngi xaarani nag mu dugal ci ay nit ñoo xamante ni dañ koy déggal di ko jàppale mu mën a yegsi ci objectif boobule. Am na nag ay tour yoo xamante ni commencé nañ circuler ci ministère de l'Agriculture. Déjà ñu ngi xaarandi kii di Samba Ndiobène Ka, nekk actuel ministre du Développement communautaire, de la Solidarité nationale et de l'Équité sociale et territoriale. Boo moyul dina jël place Aly Ngouille Ndiaye wujjëm mi yoroon ministère de l'Agriculture, nekk itam homme politique ci Linguère, génn na kon Benno Bokk Yaakaar. Boo moyul xeex bu métti dina am kon ci Jolof bi. Ñu ngi xaarandi itam kii di maître Oumar Youm, nekk tey jii président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale, mu jógee foofu joxe place am bi kii di Abdou Mbow. Moom maître Youm nar na kon dugg ci gouvernement bi. Naka noonu itam kii di Thérèse Faye mi yàgg rêvé nekk ministre, boo moyul ren ji dina antu ndaxte ñu ngi koy rumandaat. Kii di nag Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, boo moyul moom dina jógee foofule dem ci wetu président Macky Sall, nekk kon directeur de cabinet am. Beneen nouveauté bu mag bi ñu xaarandi mooy création ministère chargé des élections. Bu fekkee ni Macky Sall def na li nu mel, dina accéder ci demande opposition bi, demande boo xamante ni opposition bi def koy yàgg joytu ngir ñu am transparence ak sincérité ci élection yi. Fu mu toll nii nag, kii di président de la République Macky Sall yàggoon na bañ li nu mel, waaye xëy na loolu c'est avant muy nekk président sortant boo xamante ni du représenté wu.
Mohamed Ali mu baax, loolu yëpp kon dina leer ci waxtu yi ñu dëkkmal. Ñuy xaar nag gouvernement bu bees bi nga xam te ne Amadou Ba mooy way di koy jiite. Fekk nag ca Fatick ñi nga xam te ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar ya fa nekk bëgg a joxante di boole seen doole, di xàccandoo, di dóorandoo. Ab ndaje nag la ñu amaloon ca Tataguine ci njeextalu ay bés bi ngir nag booloo, wante tamit daal di matal li ñu soxla ci wàllum parrainage. Aminata Goudiaby.
Résolution bi nag, Adama Diouf di inspecteur du travail tey itam di responsable Benno Bokk Yaakaar ci commune bu Patar Sine, moom moo ko liir ci kanamu mbooloo mu takku.
Tous les responsables du département, muy cadre, muy femme, muy jeune, ñëpp a jot dajaloo tey Tataguine pour fédérer seen coloré ci président Macky Sall, mais également approuver choix bi nga xamante ne def na ko ci candidat Amadou Ba.
Lii nag nee ñu ñoom ñi ngi ko tuddee doxalin bu bees, mu di ab dynamique bu bees boo xam ni taxawal nañ ko ci département bu Fatick. Nee ñu fi mu ne nag dañoo bëgg a indi ay coppite ci ni nga xam ne noonu lañ daan defee politique bi, te li nga xam ne nag moom la ñu gën a jàpp ne moom moo leen mën a may ay résultats yu baax, moom moo di ñu booloo joxante loxo. Moïse Diégane Sarr moom mooy président conseil d'administration bu société bi ñuy wax SETER.
Loolu nag pour mu am, amul xuloo, amul ŋaayoo. Il faut rek avec humilité ku ne reconnaître boo defee erreur, nga xam ne ah lii kat war naa changer doxalin pour ñëpp mën a ñëw, ñëpp mën a ànd pour liggéey. Fii la ñuy ñëw jóge ci 17 communes yi, ku ñëw rek ñu ne ah li doon am moom bëggatuñ mu am. Loolu nag yaakaar naa ne c'est un message boo xam ne ñoo ngi koy lancé à tous les leaders.
Tataguine nag fa lañ doon defee rassemblement bu mag bi nga xam ne responsable Benno Bokk Yaakaar yi nekk ci département bi daanaka yépp teewee nañ ko. Ñoom nag jël nañ fa ab engagement wax ni daañu am taxawaay bu am solo bu ñuy def boo xam ni daañu am parrainage yi war.
Ngir rek seen candidat bi di Amadou Ba mën a bokk ci élection yi ni mu waree.
Surtout parrainage citoyen sëgg nag les vrais candidats yoo xam ne askan bi am na ci ñoom yaakaar pour ñu mën a continuer réalisation yi ak bilan bi président Macky Sall am. Moo tax ñun ñii ñu am sas bu rëy, dañ ko war a jox fii ay parrain yu rëy.
Dynamique bu bees bi ñu taxawal ne ñu boo jëlee 17 maires yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci département bu Fatick, 11 yëpp ci lañu bokk, ak itam yeneen i responsable politique yoo xam ni ay cadre lañu ak itam ay militants yu engagé ci lañu bokk. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Mu fekk nag jamono jooju ay kilifa yi bokkoon ci Benn Bokk Yaakaar, jegewoon président Macky Sall, daal di nag samp seen ndënd ngir nekk candidat ci élection présidentielle yu 2024. Mu bokk ci nag Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ñoom nag ñu tàmbali di nag génne seen bopp ci bilan nguurug Macky Sall. Loolu nag tax ñu samp laaj ci ay nit ñi gëstu ci wàllum politique ndax doxalin boobu mooy doxalin bu gën pour ñoom. Tontu leeg Kumba Sanjaan Fay.
Atub 2012 ñi amul woon liggéey, 100 boo jël ci 12 la ñu tolloon. Atub 2022 bi ñu génn, 100 boo jël 23. Te état bi waxta nekk arme boo xamante ne dafay xeex ab adversaire politique. Yooyu kaddu di bopp Aly Ngouille Ndiaye mi fi ne woon jëwriñ, mu mel ni kuy wax ne bilan Macky Sall moom laalewu ci, teguwut ci lu dëgër. Bu ñu sukkandikoo ci analyste politique bi di Assane Samb, moom mi jàpp ne woroo da cee am.
Nit boo ànd ak moom di liggéey ba ca cëppandal ga, lépp loo xamante ni moom am na ko rek, yow am nga ci wàll. Lépp loo xam ne tamit defu ko, yow am nga ci waa responsable. Waaw, loolu mënta ñàkk.
Duut Aly Ngouille rek, mu mel ni Mahammed Boun Abdallah Dionne it, mu mel ni kuy wax ne lépp ñoŋut ci yorinu réew mi. Analyste politique bi classé leen ni ay politiciens yu farut fenn, du ci nguur gi, duut ci kujje gi.
Bu jëkkoon xam nañ nga nekk allié wala nga nekk opposant. Ñoom nag dañoo bëgg a nekk ci diggante bi. Nekkatuñu allié carrément, mais nekkuñu opposant carrément. Noonu seen discours tamit di mel. Discours la boo xam ne du doon discours critique dëgg-dëgg, mais du nekk discours nangu dëgg-dëgg. Day nekk ci diggante bi rek. Ànd di liggéey ba fii jàpp Macky Sall di ko défendre, di wax ci moom lu baax, mosuñu wax loo xamante ni safaan bala ku lépp sotti ñu ni nag déedéet nag léegi bu doon man kat nii lay demee, te yow jox nañ la ay responsabilité démb ak barki démb.
Mu yokk ci ne kaaw Boun Dionne moom moo gën a graaw, daf di moom base politique bu dëgër sax amu ko.
Kenn ci ñoom koo xam ne amoo woon base boo xam ci base bii moom lu xew yow la ñuy àndal, boo moytuwul pour nga am ay nit du yomb. Léegi nag base ba mën na rester ak yow, nga xool noo koy négocier ay deuxième tour ak yooyu, waaye daal koo amul woon base moom fi mu nekk nii nii pour nga mën a convaincre sénégalais yi ñu ànd ak yow du yomb.
Yoon boobee ñu jël nag ne wut bu gën bi ci jàngatub analyste politique bi, ndax ancien collaborateur Macky Sall yooyee dinañ am jafe-jafe ak boobu lépp taxawaay mën a convaincre gannaaw bañ dees doon bokk it ci bilangu Macky Sall.
Kumba Sanjaan Fay. Ci wàllum yoon nag, alxamis bi ñu di ñëw ci leen nag tribunal bu Ziguinchor di addu ci nag rek recours bi nga xam te ne avocat Ousmane Sonko daal nañ koy def jëm ci génne gin ko génne ci liste électorale yi. Alxamis nag ci bu 9h jotee ci la nag àttekat yi tribunal Ziguinchor di ci addu. Loolu nag nar a amee ci teewaayu ki nga ñi nga xam te ne ñooy avocat yu Ousmane Sonko. Ñu fàttali nag ajuma bi rek kon Cour suprême dafa gàntal sàkkuteefu Ousmane Sonko jëm ñu jox ko ay fiche de parrainage. Wàllum politique ba léegi ak parti bi du PUR, ki nga xam te ne mooy seen secrétaire général national Cheikh Tidiane Youm di dalal xel yi ci nag candidat bi nga xam te ne moom la ñu tànn di Aliou Mamadou Dia. Moo xam ne kooku di Aliou Mamadou Dia ci parti bi la nekk, yàgg na fi, mu ñëw woo ñëpp nag ci booloo ngir am ndam ci élection yi. Dañ koy déglu moom Cheikh Tidiane Youm ci micro Aminata Goudiaby.
Parti PUR dafa jëm ci élection présidentielle 2024, te suñu président bi nga xam ne nii bu dee stratège ci Sénégal gisuma ko ko gën a nekk stratège, mu indil ñu candidat boo xam ne nii kenn ci dëkk bi imaginer ko woon, kenn ci dëkk bi xalaatu ko woon, ndax ni mu ko ëndee ak fa mu ko jëlee. Waaye ñu ngi leen di xamal ne leen ku leen laaj, xamal leen ko ne ko candidat boobu PUR la mës a bokk, militant PUR la mës a bokk. Lépp lu ñuy def ci xalaat dugal ñu ci loxoom, lépp lu mu war a mën a contribuer mi ngi ci doon dugal loxoom. Militant la nag boo xam ne nii daf nekk un fonctionnaire international au niveau des Nations Unies. Am na loo xam ne nii mënu ko, waaye lu ñu leen mën a wax te di leen ko confirmer, te loolu xam nañ ne wóolu ngeen président bi ko joxoñ, moo di Sénégal fi mu toll, kooku rek moo war a mën a joyyan ci dëkk bi, parce que xam-xamam may na ko et bëgg dëkkam may na ko. Lenn mooy priorité ci ñun ñëpp, mooy ñu def bloc jàppale ko, taxaw ci gannaawam ba nga xam ne nii le 25 février 2024 ñu fal ko mu nekk cinquième président du Sénégal.
Mu nekkoon Cheikh Tidiane Youm, secrétaire général bu parti bi du PUR bu Serigne Moustapha Sy, yëkkati la kàddu kon ca Fatick. 1 heure tegal 10 minute ca xodd ba xinin ak xëy nekk ca Pout.
RFM, rajo askan wi.
Leneen ci wàllum xibaar, président Macky Sall moom def benn tweet di métitlu juróom-ñetteelu doomu aadama bi faatu gannaaw bi benn gaz daal di kalaate ca Derklé. Mu métitlu faatuk ndaw bi di Babacar Diouf, di jaale tamit njaboot gi ci turu askanu Sénégal gi yëpp. Mu gis ne loolu nekk na jëye ju rëy, mbirum gaz boobu kalaate. Mbir moom sax la ñuy des ak gouvernement bi ci indi leeral gannaaw bi kenn ci njaboot gi doon wax tey ji ci suba ci RFM ci penco ne nag nguur gi gisuñu kenn ku fa ñëw wala kenn ku leen taxaw. Nguur gi ne demewul ni taxawul leen, jàppale leen leen bëgg yeneen wàll. Tamit ki yor kàddu nguur gi di Abdou Karim Fofana weddi xibaar yi ne ñoom nguur gi dañoo wax waa Total ñu bàyyi seen gaz bi ci marché bi wéy di koy jaay. Nee na loolu amul. Ñu déglu ko moom ministre Abdou Karim Fofana.
Ministre Birame Faye mi nga xam ne moo yor sécurité de proximité ak protection civile, yebal nañ ko mu dem ba foofu nga xam ne moom mooy bërëbu bi xew-xew bi amee. Dem na fa ànd ak gouverneur, ànd ak préfet, yóbbu tamit ndimbalu état du Sénégal ci famille. Leneen li ñu war nag mooy leen li justice la, maanaam dafa am enquête judiciaire boo xamante ne moom moo dem jël bouteille gaz yi, analyser ko, xool responsabilité fan la ak jéey bi fan la jóge. Beneen bi nag mooy tamit ñun ñi nga xam ne mooy ministère du commerce, liggéey bi nga xam ne war nañ ko def ci wàllu sécurité du consommateur, maanaam képp koo xam ne way jëfandiku nga loo jënd, am na loo xamante ne war nañ ko def, xool bouteille yi, ndaxte am na ñoo xam ne dañ naan ci bouteille yu gaz yi la, am na ñoo xam ne dañ naan ci beggu gaz yi la, naan fuite la waaye du explosion. Donc loolu yëpp dañ koy étudier ba am information yi ci war balaa ñuy jël benn mesure wala ñuy wax loo xam ne peut-être sorxo sorxo wala bëgg njàmbaar ak a tax ñu koy def. Donc fi ne ñi ngi def enquête yi, ñi ngi koy saytu ngir mën a xam lan la, ndaxte doo tax tëb rek wax te amagoo dëgg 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 avis technicien yi. Donc loolu ñu ngi ciy liggéey.
Gannaaw jëye ci Total dafa jël dogal ne day retirer bonbonne de gaz yi L28 yi, mais ci xibaar yow ministre du commerce da nga leen wax ñu maintenir ko, àndoo ci dogal boobu, da nga leen wax ñu continuer.
Déedéet, loolu maa ngi koy door a dégg tey, ndaxte société mënut a taxaw ne bouteille yu gaz yi kat comme am na problème yu ñu ciy wax maa ngi koy retirer, état naan ko bul ko retirer. Loolu amul fenn. Ñun ñu ngi topp liggéey boobu. Jàpp nañ ne ku dem ba xam ne jéey ju toll noonu am na, am ay bouteille yu gaz yoo xamante ne jafe-jafe jàpp nañ ne am na ci wala mën na am jóge na ci, mu koy retirer, kooku mënuñu def lu dul encourager ko, waaye naan ko bul génne, loolu moom du xalaat du wax, te maa ngi koy door a dégg tey jii.
Loolu du xalaat du wax, maa ngi koy soog a dégg, di kàddu yi Abdou Karim Fofana yor kàddu gouvernement bi nga xam te ne àjjuma lañ ko tas, ñi xaar beneen gouvernement. Liggéeykat yu banque bi di CBAO ñoom wéy di yëngu yëngal ngir nag seen i tawat saafarawu. Li ñuy laaj nag mooy yokkal leen seen i payoor. Ñoom nag nee nañ dañuy dem ba jeex ci xeex boobu, duñ ci dellu gannaaw fekk amuñu lu ñu bëgg. Raoul Kali moo yor wàllum revendication ci syndicat bi ëmb ñi liggéey ci wàllum banque, bànqaas ba nekk ci CBAO, ñu déglu ko ci.
Semaine passée amoon nañu 3 fanu grève. Semaine bi également dañu dàbbaliwaat, defaat demandé waat beneen 48 heures pour grève qui a été observée. Ba nit ñi moom ñu ngi ñuy topp boobu ba léegi ci loolu, parce que amuñu beneen issue bu dul loolu. Direction générale woowuñu ba léegi pour ñu mën a toog waxtaane loolu. Wooteeguñu négociation boobu ba léegi. D'ailleurs direction du travail moo ñu woowoon entre pour ñu defal ñu confrontation, mu waroon a nekk tey ci 9 heures, waaye suñu direction générale nee nañu ñoom, pour ma waxee ko ni ma ko xalaatee, nee nañu amuñu suñu jot. Donc pour ñu mën a ñëw toog ak kilifa ñi ŋànk mbirum liggéey ci biir Sénégal, ñu mën a toog waxtaane ko, parce que CBAO lan la? Institution la, maanaam li nekk fii, kër gi nekk fii depuis 1853, suñuy maamaati maamaati maam ñu taxawal ko ba mu toll fi mu toll tey. Donc yaakaar naa ni li ñu war a gën a mën a waxtaane la ci nu mu gën a gaawee ndax mën a régler problème boobu.
Yéen ba fan ngeen nar a yegg ci xeex bi?
Donc ci xeex bi ñoom bu ñu sonn rek, ñun du ñu sonn, parce que ñun liggéeykatu CBAO dañoo sonn, liggéeykatu CBAO dañoo sonn, dañoo am charge de travail bu bëri instant yi avec inflation bi tollu à peu près ay 15 %. Donc état du Sénégal yokk salaire yi, employeur yu Sénégal yëpp yokk salaire yi seen employé. Boo seetloo banque yi, suñu nawle yi ñi nga xamante ne ñu ngi sur la place, ñoom seen direction générale xaaruñu sax ñuy bind plateforme wala ñuy woote. Affaire bi président pare ci li muy def, ñoom ñëpp dañu woo seeni liggéeykat, ñu ñëw toog ak ñoom, wax leen, ñu waxtaan, ñu naan ne lii ak lii moo mën a nekk.
Mu nekkoon Raoul Kali doon wax ci turu liggéeykat yi nekk ci banque bi di CBAO. Ca université bu Bambey, université Alioune Diop, étudiants ya fa nekk nee nañ dàq ñu dooraat njàng mi altine bi di ñëw, waaye dafay fekk nag ñu wéyal liggéey yi nga xam te ne ñu ngi jëm ci yeesalaat université ba. Wante tamit ñoom naqarlu nañu li université Alioune Diop bu Bambey amul ba léegi recteur, gannaaw bi nga xam te ne ka fa newoon mandaawam jeex na. Coowal suuf ca Tassette nekk ca diwaanu Thiès, 15 hectare ca Musnax lañ ko jox nag benn waay boo xam te ne dafa am carrière foofule. Askan wa nag ne du ci dal, ànduñu ci dogal boobule, tax ñu taxaw ne nag loolu daañu ko xeex. Cheikh Anta Diop.
Coowal suuf judduwaat fii ci Mbusnaax nekk ci commune Tassette. Ay ndaw ñu génnoon di joxoñ baaraam ak tuuma mairie bi. Nee nañ dafa jël ay suuf lu toll ci 10 hectare ak 5 yoo xamante ne dañ fa doon mbay mbayam dër, ñu jëlaat ko jox ko ay carrière ngir ñu mën fay exploiter basalte. Ibrahima Ngom moo yor seen kàddu.
Arrêté bi li mu wax mooy dañuy désaffecter les terres yi nga xamante ne dañoo nekk en délibération ba pare. Mu nekk lu nga xamante ne tamit dafa nekk une violation flagrante du protocole d'accord bi nga xam ne moo lié le CEDIM ak l'entreprise Falilou Atta. Parce que arrêté ministériel bi, c'est illégal. Arrêté désaffectation bi nga xamante ne le sous-préfet de Noto moo koy joxe dafa illégal, mais aussi en complicité avec le maire de la commune, ndaxte moom mooy joxe l'avis favorable pour que ñu mën a désaffecter ces terres là, alors que bi muy joxe avis boobu noonu concerté wul les populations.
Ndaw ñi sax nee nañ mbir mi duñu ko bàyyi noonu, ndaxte tool yi ñu war a yëkkati, ay ndaw yu jóge woon ci dëkk yu bari fii lañ doon suturlu. Buñ ko yëkkatee dina doy waar lool ci gox.
Des jeunes femmes et des garçons yu nga xamante ne fii rek lañ amee seen yaakaar, ndaxte ci tund bi lañ dëkk. Mbusnaax la ñuy bawoo, ñeneen ñi ñi ngi jógee à Ndiayène Sira, ñeneen ñi ñi ngi jógee à Diack, ñeneen ñi ñi ngi jógee à Ngoundiane. Ça veut dire toutes les populations environnantes fii lañ yaakaar li nga xamante ne mooy seen emploi.
Conseil municipal bu Tassette bi ñu jokkoo ak ñoom nag nee nañu ñii de ay ndaw lañ yoo xamante ne ay politiciens lañ làqatu ci ginnaaw mbir. Conseil municipal bu Tassette nee nañ lépp luñ ci def ci yoon lañu ko teg. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop dellu si fi ci Ndakaaru, wax ci wàllum tabax yi. Gannaaw bi nga xam te ne ci njeexital ay bés bi am na benn immeuble bu ñu doon tabax fii ci corniche bi di couler, échafaudage bi daal di daanu, ouvrier yi nag jële ci gaañu gaañu, kenn sax gaañu gaañu métte na lool sax ba RFM di xool ndax ouvrier yi daañu sàmmonteeg sax yi jëm ci wàllum chantier yi daañu ko matal. Reportage Fama John.
Bëccëgu tey bi niki fan yu ñu génn yépp, naaj wi tàng loolu. Ci Point E, ci chantier bu yaatu, lu jege 100 ouvrier ñoo ngay liggéey ci ab bâtiment. Liggéey bi nag, ki koy superviser mooy Binta Dione, mooy patron bi. Moom mi lee war a làqul ëpp 30 at, muy ingénieur QHSE, maanaam responsable qualité, hygiène, sécurité ak environnement. Fii lépp ci loxoom lay jaar. Nee na nag ku solul tenue sécurité doo dugg ci biir. Moom sax wane na ko, sol na kaskam, sol gileem, teg ci ay dàll botam.
Dañ ma enseigné samay ouvrier nekk en conformité chaque jour, te man sama objectif mooy ma atteindre zéro accident. Du coup je suis obligée aux Indiens ba ci ouvrier yi ñëpp dañuy sol ci casque de sécurité, botte de sécurité. Site bi man maa ko moom. Waaw, les conformité rek laa fi bëgg, non conformité nag doo dugg.
Ku soriwul Binta, ki muy woowee Tonton Ndiaye, moom nag mu ngi dikkaat ak ñun ci li nga xamante ni moom la sol lépp ak li ko waral.
Lii casque la. Casque bi day protéger sa bopp pour lu jóge ci kaw di wadd. Bu dalee ci casque bi, mën na la protéger ba sa bopp du am dara loo nga xam ne dana ko laal. Botte yi pour sécuriser tamit pour lu dal sa tànk, parce que boo xoolee ci kanam dafa am benn fer, ci suuf dafa am benn tôle à kii bu ci nekk boo nga xam ne inox la. Boo dëggee pont tamit du jàll, moom moo koy protéger.
Chantier yi ñi tabax mbaa bokk di ko defaraat bëri fii ci Ndakaaru, waaye nag yenn ci chantier yooyu la duñu sàmmonte ak kaaraange. Loolu nag saa bu amee rek yenn ci ay ouvrier di ci ñàkk seen bakkan.
Fama John. Ca Kaolack foofu nag, magasin ak cantine ya nekk ca route secondaire bi nga xam te ne moo jëm ca Njàngaan, foofu nag magasin yee cantine yi ndoxu yu bon moo fay ballu, di loo xam te ne nag jural na ña fa nekk jafe-jafe. Ñoom ñi ñaawlu taxawaayu maire bi ci jafe-jafe yooyu ñuy dund jamono ji. Fatou Mbow.
Route secondaire buy wutali ci buntu entrée Ndangaan nat la fa nekk daal dina jéggi dayu. Ndox yi salte jaxaseeg ay suuf ak yeneen i mbalit nekk lu fës ci kanamu cantine yi, naka noonu tamit ci magasin yi.
Ñun ñi fi dëkkee fii di fi liggéeyee fii, coono bu nekk ñu ngi koy daj. Oto yi dañuy jaar fii dañuy paf ndox mi, nit ñi di fi jaar dañuy wax lu ne.
Nit saa du am fi ñu jaar si kaw trottoir, moto yëpp a nit yi jaar, mais ndox poosé bi moo ñu sonal bi parce que.
Entrée Ndangaan bi, waaw, ñun dañ ñoo respecté wul. Dafa am ay canal yoo xam ne ñu ngi jógee ci stade bi. Yaa ngi gis nii mu ngi wal nii, lépp poos la.
Situation bu nu mel daal di yàgg loolu buñ sukkandikoo ci kàddu ña fay yeewoo. Ñoom ñi nag di naqarlu, naka noonu tamit di joxoñ baaraamu tuuma municipalité bi.
Waa état bi ñu ngi fi jaar, waa mairie bi ñu ngi fi jaar, ñëpp ngi fi jaar, mais gis nga am na koo xam ne délégué la ci mairie bi, moo nekk sa secrétaire bi, fii lay jaar chaque jour di xëy. Depuis daaw ci noor ba léegi mu ngi mel nii, benn tuyau bu mën na fële la.
Non, kenn gisul ko gannaaw di tuyau ci kenn pour jàppale na pour lii nii.
Ibrahima Thiam di ab gérant benn cantine di xamle ne ñoom seen jëmi bopp ñooy jël seen matuwaay ngir mën a nekk ci ay anam yu mucc ayib.
Li ñu mën ñu ngi koy defar mooy ñun ñooy dindi mbalit bi, suuf bi su bëree ba ndox bi sa sakka ñun ñoo koy sekkati, suuf bi ñun ñoo koy dégager.
Ñay yeewu ca route secondaire bi fare ca buntu Ndangaan nat di dundu tagaay ndox yu salte yi ci seen kanamu place yi. Ñoom ñi nag di wone seenum njàqare ci jàngoro yi ñeel wàllum jafe-jafe assainissement. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, dañuy daaneel ak wàllu koom-koom. FMI ak Banque mondiale di amal ndaje yi nga xam te ne at mu nekk lañ koy def. Bi yoon nag ñu koy amale ci Afrique, ci altine ji lay tàmbali ca Marrakech ca réew Maroc. Président Kenya, président Commission africaine ak président bu BAD di sakku moratoire ngir bor boobu daal ñu woy kol fa yëru Afrique yi, may leen moratoire ñu koy fay ndànk-ndànk ba kañ lay jeex. Bor boobu nag tollu ren ji ci 62 milliards, di lu ëpp 3000 milliards ci xaalisu CFA. Leeral ak Makumba Bey.
Bor bi réewi Afrique yi amee mi ngi leen di xoj ci jamono boo xam ne li ñuy fay ngir leb juróom-ñetti yoon la ci réew yi am doole yi fay ngir mën a leb. Ghana ak Zambie ñoom fi mu ne nii daanu nañ ndax mënatuñoo fay seen bor, te boo moytuwul du fi yem, ndax ci 52 réew yi nga xamante ne nii ñoom dañoo néew doole mën a nërmeelu ci seeni bor, 23 a ngi Afrique. Ren jii réewi Afrique yi war nañoo fay lu toll ci 62 milliards ci xaalisu Amérique, mu yokk téeméer boo jël 35 boo ko méngalee ak daaw. Looloo tax président Kenya William Ruto, président Commission africaine Moussa Faki Mahamat ak président BAD Akinwumi Adesina ak Patrick Verkooijen, directeur général Centre global d'adaptation, bind benn lettre génne ko ci journalu Amérique bi tudd New York Times ngir sàkku nag ñu daal di dakkal fay googu ñuy fay bor boobu ba réew Afrique yi mën a noyyi, gën a mën a xeex itam jëye yi nga xam ni mooy tukkee ci jaww ji te ñu gis ko bu yàggul fu mel ni Libi. Ñoom ñu ni FMI ak Banque mondiale ni muy doxee méngootul ak jamono, du doxin wu baax te itam jubul, ndax day gënale réew yi am doole ak réew yi amul doole, rawatina Afrique. Réew Afrique yi li ñu bëgg mooy ñu may leen 10 at yoo xamante ne ni dañuy dakkal fay gi ñuy fay bor bi, bu ko defee xaalis boobee ñu jëmi ko ci wàllu njàng mi ak wérug yaram. Banque mondiale moom mook yeneen kuréel yu mel ni moom, 38 yoo jël ci bor boobee ñoom ñoo ko moom. Secteur privé bi 40%, Chine 21%, di mennum réew mi nga xam ni moo ëpp doole lu muy lebal Afrique. Tey jii waa Oxfam génne nañu benn rapport wax ni 220 milliards de dollars boo moytuwul dinañu ko wàññi ci budget wu réew yooyu nga xam ne ñoom ñoo gën a néew doole, ndax jafe-jafe bor bi ni mu leen xoje ci jamono boo xam ni ca la ñu gën a soxla xaalis boobu nag ngir xeex li fi jàngoroy Covid 19 bàyyi ak tam guerre bi am jamono ji ca Ukraine.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogu.
Dañ koy door ak ay wi diggante Israël ak Palestine, lu ëpp 1000 doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan.
Jamono yi, Hadj Ndiogu, bombe yaa ngi éclaté ci kaw Gaza. Lu ëpp 500 ci ay nit ñàkk nañ seen bakkan diggante samedi ak tey ji. Ministre israélien bi ñu dénk wàllu défense daal di yëkkati kàddu tey ji ci suba, di xamle ne sax nag de siège complet moom la ñu daal di def ci bande Gaza bi. Li ñu bëgg daal mooy fexe ba enclave palestinienne boobee di Gaza ñu ber ko. Dañuy def situation wu tey ji ak Khadija Anne.
Xeex bi am ci diggante farandoo Hamas ak force israélienne yi mu ngi wéy ba tey, ginnaaw ba mouvement palestinien bi bette Israël foofu ca bande de Gaza. Bilan baa ngi yokk, 700 nit féete ca Israël ñàkk nañ seen bakkan, ci côté palestinien yi 400 nit ñàkk nañ seen bakkan. Jëwriñ bi yor wàllum défense ca israélien xamle na ni seen bëgg-bëgg mooy am ab siège complet fële ca bande de Gaza. Déclaré na itam ci ab vidéo ni du ndox, du courant, Du gaz te lu ëpp 2 million palestinien ñoo dëkk foofu ci bande de Gaza, mu nekk ab dëkkuwaay boo xam ne amul dara ci atum 2007 ba tey. Jëwriñ bi yor wàllum wérgu yaram xamle na ni 450 am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Armée israélienne bi nee na teg na loxo yenn ci ay bërëb yoo xamante ni jot nañ leen songu samedi bi nga xam ne lañ tàmbali xeex bi. Ab porte-parole militaire moo xam ne li ñu mel tey ci altine ji. Allemagne ak Autriche, ndimbal biñ daan jox Palestine dañ koo dakkal.
Song bi nga xam ne moom la Hamas def Israël nag bett ñu ñu bëri, tàmbale ko ci Israël ci boppam. Waaye lan moo waral Hamas daal di song Israël? Laaj nañ laaj boobee ki di professeur Babacar Samb, nekk jàngalekat ca université Cheikh Anta Diop, ne woon itam ambassadeur bu Sénégal ca Égypte. Nee na benn bi li ko waral mooy ñàkkum initiative de paix bi ñu nemmeeku jamono yi, waaye itam tekk tekkaaral réewu arab yi, rawatina nag li ñu gën a léegi rétablir seen relation, seen diggante ak Israël. Ñu déglu ko.
Li xew diggante Israël ak Hamas nekk ni loo xam ne bett na ñëpp, bett na Israël, bett na monde arabe, bett na même les États-Unis. Xam nga Israël am nañu ay moyens yu bare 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 pour mën a contrôler Palestine, pour mën a contrôler toute la région du monde arabe. 1948 ba léegi kenn masul gis songa bu mel nii. Organisation bu mel ni Hamas nga xam ne missile rek la am ak ay combattants yu xam ne yile ay martyrs lañ, maanaam noonu ñu shahid shuhada, maanaam ñoom pare nañu daal pour may seen àdduna ak seen dund seen dëkk. Am na ñoo xam ne si loolu la ñu yaroo, si la ñu màggee, si la seen papa dañ leen rey, seen maam dañ leen rey. Léegi ñooñu dañuy egg foo xamee ne file xam nañu ne pays arabe yi duutuñ leen jàppale, ndax pays arabe yi gën a am xaalis ñi ci ëpp Qatar rek moo leen ci dimbali, xëy ne ak Iran bi nga xam ne du pays arabe. Waaye nag li xew dëgg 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 moo di pays arabe yi dañuy ñëw ñoom ne dañuy delloo seen relation avec ki ak Israël. Dañ yaakaar ne ñëpp dañ leen beddi, te ñoom ñoo war a taxawal seen bopp tey pour fayu.
abandonné
Waaye nag communauté internationale da ci am responsabilité, moo di lu mat 10 at a ngi nii yoo xam ne le kenn waxul waxu jàmm, kenn waxul waxu waxtaan pour ñaari état yi, maanaam muy état Israël ak état bu palestinien yi.
Wax ana ci génocide yi reyante ba amoon ci réewum Rwanda diggante Hutu yi ak Tutsi yi. Am na ñaari kilifay réew mi yoo xam te ne nañ leen jaatee ca réewum Belgique.
Seen ate tey ji altine lay tàmbali. Li leen di toppee di crime de génocide, ndax bu ñu sukkandikoo ci ay CD, ñoom ñaari kilifa yooyee nekkoon ca Rwanda kon bokk nañ ci ñi gën a daal di xeex Tutsi yi ci ndoxteelu atum 1990 yi, ba wa tax nag Rwanda daal di joxe ay mandat d'arrêt internationaux, ndax dañoo daw lakku fële di réewu Belgique. Fa lañ leen di teg loxo sax, fa lañ leen teg loxo ci weeru septembre atum 2020 bi. Mooy juróom-benneeli procès bi ni mel nag daal di tàmbale fële ca Égypte. Ñu fàttali ne lu ëpp 800 000 nit daal di leen ñàkk seen bakkan ci génocide boobee amoon ca Rwanda diggante avril jàpp juillet 1994.
Dañuy daaneel ak prix Nobel économie, ñu jox ko nag benn doomu Amérique bu jigéen.
Muy wuyoo ci turu Claudia Goldin. Moom li tax ñu jox ko prix Nobel d'économie bile moo di sargal ko gannaaw liggéeyam bi mu def ci taxawaayu jigéen ñi ci biir marché du travail bile, rawatina nag njëriñ bi nga xam ne moom la jigéen ñi am ci marché du travail bi.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Ok, dañ yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal ci ñaar Diagne. Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi laa fay, Age Ndiogu.
Ñu wàllum football lañ koy tàmbalee. Sénégal war a daje ak Cameroun altine bi di ñëw, le 16 lay doon ci réewum France, ci match xarito.
Match jongante boobu dañ ci nar seen bopp laata ñuy dem si Coupe d'Afrique bi am sa Côte d'Ivoire. Waaye Sénégal lan la mën a am ci jongante xarito yi muy def si diggante ak équipe yi mag yi nekk ci continent bi? Laaj wi jox nañ ko Cheikh Oumar Aïdara, manager FIFA, consultant la. Lii la si tontu.
Aliou Cissé joué na ak Algérie, Après Algérie mu bëgg a jouer ak Cameroun. Mais soo seetloo li waral loolu rek, choix boobu mooy ñaari élément la. Bu ci njëkk mooy day permettre Aliou Cissé mu mën a xayma lii di mentalu joueurs yi ak seen état physique ak maanaam nan la ñu war a mën a dékkoo équipe yu mag yi. Donc loolu mooy tax mu choisir équipe yooyu pour mën a natt ay joueurs am, xool ñan ñoo pare actuellement ak ñan ñoo parewul. Parce que loolu sooy dem ci veille compétition moom, il faut nga am match amical de haute facture moo lay permettre nga xam ban jour moo pare, ban moo pareegul. Su loolu réglé woo pare, après nga daal di mën a peaufiner sa benn liste bu nga xamante ne di nga am yaakaar ci ñi nga yóbbu, parce que xool nga leen ba pare ci match amical boobule. Donc loolu moo tax mu am solo. Xam nga match amical bi ngay joué Cameroun ak Algérie, soo ci pare, wax dëgg Yàlla di nga xam ñu pare ak ñu parewul, parce que dafa nekk équipe yu mag a mag yoo xam ne neexu ñoo footballal. Ba tax na boo ci pare rek di nga mën a def sa liste ak tranquillité. Après, deuxième élément bi nag moo di ñëpp xam nañ ni Coupe d'Afrique des Nations premier tour bi, Sénégal ak xar kanam bu mu wone ak rang bu mu am ci continent bi ak valeur intrinsèque bu joueur yi am, gëm nañ ni premier tour dañ koy jàll. Waaye nag suñu weesoo premier tour ba dem fi ci mel ni quart de finale, dañuy daal di tomber ci ay équipes yu mag a mag. Donc loolu mooy waral entraîneur bi pour préparer wu ci éventualité yooyu ci match amical day daal di jël équipe yu mag yi nga xamante ne am nañ tour ci continent bi pour jouer ak ñoom match amical. Su ko defee dina leen mën a seetlu, xool seen force yi.
Nu jàpp itam ni ci wàllu footballu Sénégal dinañu amal trophée des champions bi 21 si weer bi ñu nekk, mu war a dajale diggante Génération Foot ak waa Teungueth FC. Waa Ligue professionnelle tam xabaar nañu ni jongante championnat bi dinañ ko door 28 ci weer bi nu nekk.
Way wax léegi lu soxal wàllum lamb, Ada Fass nag daan Zos, tax nag mu gën a yekk ci arène bi.
Jël bu kenn dul miim la daan démb Zos, moom mi nekkoon gone, moo wane ni kon moo gën a bëgg, moo wane ni moo gën a pare, moo wane ni moo ëpp xarañ ak xarañ ak pexe ba daan Zos. Naka lañ mën a jàngatee daan boobu mu daan Zos ak daanu bi Zos daanu tam las ko mën a jural? Abdoulaye Dembélé bu suñu làmb moo ci tontu.
Zos combat bi fonkoon na ko, dafa taxaw. Zos gëj na dem États-Unis waajal combat, mais combat bi dafa taxaw rek mu dugg États-Unis, def fa ay weer, ay semaine pour wane ni combat bi fonk na ko. Te démb ñëpp xam nañ bi mu simee ko, xam nañ ni Zos mii bëggoon na combat bi te entraîné na. Mu ngi doon daje ak benn boy bi nga xamante ni ku gëm boppam la, ku am ay mbooloo la, ah écurie Fass, quartier Fass entre autres, moom écurie bi benn Fass benno. Mais xale la bi nga xamante ni def yaakaar naa ni défaite bi mu amoon face à Zarko daaw, loolu am na lu mu def ci moom, parce que démb bi ñëw indiwul volume, dafa indi doole biir bu pare, indi entraînement, indi surtout contact. Bu accrochage amee, xam nga Zos dafa jàpp ni xale bi moom moo gën a nekk xale, moom moo war a diriger combat, moom mu xaar lu mu def mu jéem ko teggi. Xale bi bu ñëwee effectivement dafa jël ay responsabilités am, gëm ni combat bi sama combat la, affronter Zos, manœuvrer ko, daan ko si jël bu rafet. En tout cas li mu def ni exploit la. Maintenant Zos, comme ni ma ko expliqué, dafa jàppoon ni xale bi moom moo gën a féetee xale, moom moo bëgg, moom moo war a ñëw uti si ndam li, moom mu subir. Jàpp naa ni aussi Zos il a résisté, gëj na résister ci lu mel ni ci combat, affronté na xale bi ba mu am ci défaite. Maintenant par rapport à leur avenir, déjà automatiquement bi boy bi daanee Ada Fass, ñi ngi doon wax combat contre Gouye Gui. Voilà un combat logique bi nga xamante ni yaakaar naa ni Gouye Gui du ko bañ.
Nu jeexalax Coupe du Sénégal si wàllu basketball. Xam nañu ñi final si góor ñi si googoy jongante AS Ville de Dakar ak Duc noo nar a daje. Ñoom ñaar dañoo génnee ci demi-finale yi Jeanne d'Arc bu Ndakaaru ak waa Louga basket. Alaaji Njogu
Jaajëf Diagne.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Observateur ci xëy mu njëkk akub exclusivité, waxtaan wu yaatu diggam ak Bill Gates, di ki sanc fondation Bill et Melinda Gates. Kilifa gi nekk fii ci Ndakaaru war a co-présider mook président Sall ndaje mu ñu war a amal tey jii di réunion du Grand Challenge, 9 fan ba 11 ci fan ci weeru octobre. Bu njëkk nag ndaje mu ni mel ci wàllu wér-gu-yaram ñu koy amal ci Afrique sow jant, Ndakaaru di ko dalal. Ci yéenekaay bu groupe Futurs Médias, Bill Gates wax na fi ci projet am ci wàllu yokkuteem Gu yaram, programme am ngir Afrique, ay ambition am ngir Sénégal, projet bi mu am ak Institut Pasteur am Ndakaaru, wax it ci sunu ceebu jën national bi. Ubbiteeg ndaje mi nag tey lay doon ca Centre de conférence international Abdou Diouf bu Diamniadio. Youssou Ndour it di ci am taxawaay bu am solo. Wàllu politique, Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba gën a fës yéene kaay yeeg seeni activité politique noonu amal ci njeextalu ay bés bi. Sud Quotidien ci déclaration de candidature Aly Ngouille Ndiaye nde bàyyilul dara nguurug Macky Sall. Suñu réew mu ne moom Aly Ngouille Ndiaye mënatul wéy di wékku ci bitim réew ngir dundal aw askanam. Wàllu chômage bi di ñàkkum xëy, mu jàpp ne dafa jógee atum 2012 téeméer yu jël 12 dem ci téeméer yu jël 23 ci atum 2022. État bi mu ne warul doon ngànnaay contre adversaire politique. Aly Ngouille Ndiaye ba tey ak yéenekaay bi ci Sud Quotidien ne moom candidat la ngir lépp luy yokk soxna yi, di candidat ngir xeex ak yàq di gabegie ci réew mi. Aly Ngouille Ndiaye ñu fekkaat ko ci yéenekaay bi Direct News ak ñetti Abdou ya ma nga ca naan am réew ngir nga jiite ko bu baax, indil saafara jafe-jafe yi, faaw nga xam li yittey askan wa dëgg. Mu ne candidat lay doon bi taxaw ngir wàllum xëy xëy ngir ndaw ñi, moytul leen paatu gi nuy paatu saa su ne ci mbëkk meeg yoonu Barça gi. Amadou Ba it ci terrain bi, Direct News ne mbooloo mu takk loolu la yëkkati démb ca Parcelles Assainies, rawatina ndaw ñi, foo sànni mbàtt mu takk. Dundal na fa yaakaar, xamal leen ni dinañu wéyal plan Sénégal émergent ak ay ndaw yu nu gën a formé, yu nu gën a tàggat, ay ndaw yu pare ngir xëy. Aly Ngouille Ndiaye di feelu ci L'info di ca wax ne bokk na ci ay mbébétam moom raggaat deru réew mi. Mu ne fonction yi mu occupé yépp ba fii may na ko mu ràññee ak a xam dëgg yittey askanu Sénégal. Ci yittey la ci jiitu mooy kaaraange, sécurité ci bépp fànn ci seen ak dund. Ci Le Quotidien mu mel ni moom maire ab Linguère dafay jiitu ñi ko mën a laaj nag ne ko waaw, bilan Macky Sall bi nag nooy def ak moom? Ci yéene kaay bi mu cay tontu ne ku ko assumé la boobu bilan, waaye président Sall ku ci ëppale. Aly Ngouille Ndiaye ci La Tribune ne Sénégal bari nay naqar, kumba am ndey, kumba amul ndey, naka noonu it ak xaajaloo di division. Bés bi Le Jour ak jongante 2024 yeeg ñetti doomu pendanaar yi di Aly Ngouille Ndiaye, Amadou Ba ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ne la guerre des trois. Ci yéene kaay bi Aly Ngouille Ndiaye di ca xamle ne ñoom xamante nañu seen biir ci yëf yi nag du décret, élection la. Bés bi Le Jour ne Amadou Ba moom fa mu yaakaar ngir tegaat loxo Parcelles Assainies mooy ci ndaw ñi. Moom Amadou Ba, premier ministre, demoon nag jaale ji Bougane Gueye Dany ginnaaw njaalu président Sall ci téléphone. Ci La Tribune, Bougane di ci wax yéeneem nguur gi gën a xeex ak jàngoroy cancer, ndax mu ne soxna si soxna muum yi 9 at a ngi muy xeex ak jàngoro ji. Sàkku na moom Bougane Gueye Dany ci premier ministre Amadou Ba ñu def seen kem kàttan ngir wàññi bu baax ñiy faatu ci cancer. Ca loolu mu ne nguur gi am nañu moyen yi. La Tribune ak mbooloo mi àndoon yépp nag ak Bougane Gueye Dany tiisoo paatuk soxnaam ne Sénégal gépp a ngi woon kër Bougane Gueye Dany. Leneen ci yéenekaay yi di soxna si di procureur général Marième Diop Gueye ci taxawaayam ngir défendre Ousmane Sonko digganteem ak Direction générale des élections mi gàntal ay fichier parrainage ngir moom. Source aané magistrat hors série la. Kenn ci naatangoom moom magistrat bi ne nii la mës a mel, maanaam su amee conviction di lu mu gëm daf koy défendre ba sës, maanaam ku moom boppam la ci xel ma. Yéenekaay bi ñëwaat ci jaar-jaari soxna si. Vox Populi moom waxtaaneeg waa Parti socialiste yi ca Tëngéej ak socialiste ya fa di Karim Mbengue ak i gaam yu lànk pare ne mu ne mbëru Benno Bokk Yaakaar. Dañuy jeexale sport geeg Stade. Yéenekaay mi jàpp ne week-end bi sunu gaynde yi moom macha Allah ci àddina, zéro faute. Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye doxal bu baax ca Marseille, Crépin Diatta ak Jacob duo bu ràññiku ca Monaco, Jackson moom xandal bu baax waa Burnley. Leneen lu ñu Stade yéenekaay xamal mooy tàmbali regroupement gaynde football yu Sénégal ngir waajal match amical bi dox seen digg ak Cameroun ca Lens. Wàllu lamb, sunu lamb xamal ñu ne Ada Fass yóbbu na urgence démb Zos, muy juróom-benneelu défaite ci moom Zos, Zos le showman.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Mbokk yi, dañuy yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag la ñuy waxtaanee di les mën a xaar ci wàllum liggéey ci gouvernement bees bi nga xam te ne président Macky Sall war na ko taxawal gannaaw bi ñu tasee gouvernement bi fi nekkoon. Ngir waxtaan nag dañu mel, daañu ci ànd ak Malaw Kanté. Malaw Kanté di docteur en philosophie politique, nekk tam analyste politique. Docteur Kanté, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu, di nuyu également tous les auditeurs de la RFM.
Jërëjëf. Daañu daan tam ci waxtaan bi ak Assane Seck, moom di analyste politique tam, nekk tam chargé de cours dans les universités. Assane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Ndiogou, di nuyu docteur Kanté, di nuyu tamit auditeurs yi ñu déglu ñëpp.
Jërëjëf. Si yow sax la ñuy tàmbalee. Àjjuma président Macky Sall jël na dogal daal di tas gouvernement bi fi newoon, waaye Amadou Ba moom day wéy di des premier ministre. D'abord njàngat ci loolu, fekk mu maintenir Amadou Ba, xam mu wéy di nekk premier ministre, donte sax xam nañu ne moom mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, kon dina gën a ñàkk jot ndax campagne bi yeeg élection yi ñuy dëgmal. Ndax loolu xalaat bu baax la, Amadou Ba wéy di des di jiite gouvernement bi?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou.
Man dama jàpp ne que maanaam d'abord gouvernement buñ ko tegee, ña cay liggéey dafa am façon tëralin liggéey boo xam ne maanaam diir bi dafay xaw a jël, dafay xaw a gudd tuuti, ndax am na tolluwaay boo xam ne ci foo boo ci tolloo ci liggéey ca la ngay la ñu namm jox la say cay say bañ la jox say boobu la nga ca war a def munul du luy nekk loo xam ne da nga koy def ci benn weer, 2 weer, 3 weer.
D'abord Amadou Ba bi, d'abord avant ñuy dugg ci gouvernement bi, mission yi Amadou Ba, le fait que ñu maintenir ko.
Amadou Ba bi, liñ ci njëkk a mun a wax moom mooy que Amadou Ba jot pour mën a def liggéey ba ca war, jot boobu d'abord la dul am. Beneen mbir mi mooy Amadou Ba mënul nekk benn nit koo xam ne maanaam dafa jàll nit ba tax na dana mën a lijjanti li nga xam ne moom la nit ñi yaakaar ci gouvernement bi, parce que fu mu toll nii bëgg-bëgg yi, yitte nit ñi, maanaam nit ñi seen ay soxla foo ko natt weesu na ko, ndax soxla yi tar na lool lool lool. Soxla yi tar na, soxla yoo xam ne soo ko jëlee bi ci gën a tar moom mooy maanaam li ñuy wax inflation, li nga xam ne ci poosu nit ñi la jëm directement, boo jógee jënd dara wala yooyu, seeraayu dund gi. Mais soo jëlee seeraayu dund gi, jël maanaam wàllu njàng mi, jël wàllu liggéey beeg yooyu yëpp nga ne am nga ay pàcc yoo xam ne dafa taxaw te li ci nekk mi ngi suñu kanam, mi ngi sa kanam nii taxaw.
Est-ce que dina am jot gi sax en tant que candidat Benno Bokk Yaakaar, 4 weer def ci élection yi, mu war a dugg campagne ak yooyu, est-ce que dina am jot gi sax pour lijjanti gouvernement bi?
Mais loolu mooy problème bi, parce que li taxaw ci kanamam dafa tar, mu bugg koo boole ak campagne. Foofu laa jàpp ne que man mënuma jàpp ne que nit rek war ngaa mën a boole ñaar yooyu. Moom kay li ci am mooy pour mu mën a nekk campagne dafa soxla premier ministre bi, parce que premier ministre bi maanaam dafa nekk toogaay boo xam ne daf lay jox kàttan, surtout te ña nga xam ne yaa ngi nekk yow ci benn mbooloo moo xam ne daf ci am ñenn ñoo xam ne d'accord ñoo ak yow, d'accord ñoo ak yow, waaye am na si ñoo xam ne ñemewuñu sax dem ndax kilifteef gi leen Macky yoral ak big bi mu yore di mën a di nommer ak di mën a ñàkk a nommer. Loolu nag bu fekkee tamit daf ko war a dencal Amadou Ba, il faut que Amadou Ba yore ko pour mën a am taxawaay ba ca war. Moo tax mu dencal ko poste premier ministre bi. Mais du pour liggéey. Poste premier ministre boo xam ne la pour dem ci benn xeexu élection moom la gën a nekk que poste premier ministre pour ñëw jël li nga xam ne moom la sénégalais yi soxla.
Ah, nañ ñëwaat ak yow Assane Seck, laata la day ànd ak Malo Kanté. Malo Kanté, premier ministre Amadou Ba ñu wéy di nekk premier ministre war a jiite gouvernement bi ñu war a taxawal, est-ce que loolu dina ko antal ak jamono ji, moom mi nga xam te ne mooy candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ba njàngat nga ci def?
Waaw El Hadj, d'abord maa ngi remercier mon collègue ah Seck, et puis di wax effectivement ni mu ko analyser, booy xool pratiquement loolu la, parce que xam nga lañ keroog ñu ko doon wax, président Macky Sall dafa habitué à son monde lu ñuy wax surprise, c'est-à-dire que jamono ji nekk day indi ay surprise ak yooyu. Mais bii nag moom, wax dëgg Yàlla, mën nañ ne ndax na observateur yu bëri, parce que kenn foogul woon ndax dina jël Amadou Ba teg ko ci poste premier ministre bi ba noppi di wëy doon candidat Benno Bokk Yaakaar bi. Bon, loolu nag benn jàngat kese lañ ci mën a am, mooy li des ci nguuram bi, mën nañ ne bu fekkee liggéey am na ci solo, amu ci tamit yenn doole yi trop. Maanaam li ci des yëpp pratiquement mbiru politique moo koy lal. C'est-à-dire que naka la ñuy def ba xool Amadou Ba bi fi nekk, naka la ñu ko mën a dooleele d'abord sur le plan politique, ak naka la ñu mën a def ba tijji gouvernement bi pour créer ce qu'on appelle de nouvelles alliances, maanaam xool yan nit yu bees ak yan parti ak ña nga xamante ni peut-être ñoo waroon fipp ci biir gouvernement bi, naka la ñuy def ba mën leen dugal ci gouvernement bu bees bi, mais également renforcer ancienne alliance bi nga xamante ni moo nekkoon ci biir gouvernement bi, mooy certainement ñoom AFP ak yu demee noonu.
Gis nañu ne moom déjà tànn gi ñu ko tànn rek amul consensus, ñu bëri ñi ngi koy dingan moom Amadou Ba. Tey le fait que ñu maintenir ko, ban njeexital lay am?
Tout à fait, c'est-à-dire foofu laa bëggoon ñëw, moo tax ma ne la d'abord c'est un gouvernement purement politique boo xamante ni stratégie, nouvelle stratégie la qui a étonné beaucoup de monde. Mais c'est pas bon, c'est impertinent hein, d'un point de vue booy xool bu fekkee dañuy xool ci lu war a doxal réew mi la ak structure yi fi nekk ak affaire yooyu, c'est impertinent. Mais mën nga gis cause bi sur le plan purement politique, mooy boo xoolee histoire du Sénégal, premier ministre dafa am lu ñuy wax en sociologie représentation sociale.
Maanaam perception bi nit ñi Sénégal yi di am ci premier ministre. Boo gisee premier ministre depuis temps Senghor, dañuy jàpp ni rek mooy numéro 2 état bi. Te képp ku ñu wàccee premier ministre bi, képp ku ñu wàccee, nit ñi mën nañ gisee ni comme quoi que amatoo doole wala xëy na nekkoo ci ginnaaw nguur gi. Boo ko xoolee depuis Senghor ak Abdou Diouf, noonu la demee woon. Senghor, Abdou Diouf la jël def ko premier ministre, mais également numéro 2 bi Senghor dem moo ko remplacé. Gis nañ loolu aussi ci Abdou Diouf aussi, bi mu ñëwee ak premier ministre am yëpp yu si gën a bëri noonu la demee, ba ci Ablaye Wade bi mu jëlee Idrissa Seck def ko numéro 2, jël Macky Sall def ko numéro 2. Macky Sall aussi, c'est vrai que bi mu ñëwee ba léegi, il n'a pas choisi de numéro 2, mais ki mu def premier ministre moom la nit ñi di wax que ni kii xëy na peut-être mooy dooleem, mooy numéro 2 am sax d'une certaine façon symboliquement ci aux yeux de la population. Donc bàyyi ko ci poste boobu day dooleel lu ñuy wax perception bi nit ñi di am ci moom, comme quoi que mi ngi am confiance président ba tey. Waaye nag day am benn déception bu muy jur ci wàllu aussi une bonne partie des Sénégalais, surtout ñi nga xamante ne ñooy observer vie politique nu muy doxee. Mooy li wóor ba wóor mooy semaine yi des ak weer yi des, premier ministre bi du mën a doxal réellement li ñuy wax fonction institution yi ak structure yi nga xamante ni ñu moom ñoo, voilà, ñoom ñoo tënk ci wàllu état.
Jërëjëf Malaw, naañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi. Wàllu woo sax la ñuy àndaat ak Assane Seck. Fi mu toll nii daanaka 4 weer moo des ci élection présidentielle 25 février 2024. Gouvernement bees bi ñu fi taxawal, gouvernement boobu ana lan la mën a liggéey ci diiru ko 4 weer quand même?
Foofu la problème bi yëpp nekk. Xam nga, bu ñu jëlee, man foog naa Malaw wax na ko léegi, perception bi dafa am na importance, mais ci politique amul importance si bu ñuy xoolee fële, parce que bu ñu jëlee nekk Amadou Ba dina mën a nekk benn atout bu fekkente ne par exemple nit ñi dina renforcer, dina dooleel maanaam gis-gis bi nit ñi am ci wàllu politique bi, ndax maanaam dañuy jàpp ne bu ko fa Macky Sall tegee dana continuer nekk koo xam ne nit ñi dañuy gis ne ko Macky wóolu la. Mais li am solo te am solo mooy bu ñu ko nattee ci biir nit ñi, c'est-à-dire li amal njëriñ doomu aadama yi, li amal njëriñ ñun Sénégalais yi ak en tout cas citoyens yi ñuy doon ñun. Boo ko xoolee ba ci biir, Amadou Ba mënul am njëriñ bu am solo pour 3 weer wala 6 weer, 5 weer yu ko defe, ndax la muy liggéey du ay liggéey yu 6 weer ak 3 weer. Ndax soo ko seetloo ba ci biir, ngoo ko nattee ci wàllu liggéey, li nga xam ne mën nañ koo def ci 5 weer du dara lu ñuy wooyee gérer affaire courante. Moom mooy denc boutique bi. Denc boutique bi daal moom mooy jënd ak jaay bi, ku ñëw nga jaay ko, ku ñëw nga ci. Waaye amuloo leneen loo mën a tëral, c'est-à-dire ay pexe yoo mën a tëral pour lijjanti mbàllu immigration bi, pexe yi ngay tëral pour lijjanti wàllu seeru dund gi, loolu stratégie la. Mais loolu nag, pexe yooyu moom du ko mën a doxal, parce que kenn mënu ko doxal ci ay 5 weer, du possible, mënul nekk. Comme nag mënul nekk, li xam ne moo tax jóg lii yëpp du ay mbiru sénégalais yi, c'est-à-dire du mbir moo xam ne dañu jóg ne noonu nañu jóg pour lijjanti problème mu sénégalais yi. Gouvernement bii di ñëw, li koy tax a jóg yëpp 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 yëpp, soo ko seetloo natt ko bu baax, li koy tax a jóg yëpp moom mooy wàllu naka la ñuy jaamaarloo ak li nga xam ne mooy wàllu politique, wàllu fal bi ñu jëm nii, falu président.
Gouvernement de politique et de campagne lay doon, gouvernement politique ak
gouvernement campagne lay doon. Gouvernement boo xam ne man, comme li ma wax léegi rek, ay général la, ay chef militaire ngay nommé yoo xam ne ñoom dañuy jóg pour xeex xeex bu politique pour mën a gagner pouvoir. Donc exactement loolu moom mooy configuration bi nga xam ne gouvernement bi di ñëw. Mais du nekk ay gouvernement boo xam ne day ñëw pour ne Amadou Ba day ñëw pour ne dafay ñëw pour lijjanti ay problème ou déet. Non, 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 loolu mënuñu ko gëm, parce que loolu naxaate lay nekk, ndax Amadou Ba amul problème bu muy mën a lijjanti, parce que su doon lijjanti problème, bu ko lijjantiwul si en un an, 12 ans, 10 ans par exemple, du en 6 mois ou en 5 mois la ko mën a lijjanti.
Jërëjëf Assane Seck, ñi koy sant di koy gërëm, mu nekk chargé de cours dans les universités. Daniel ak Malaw Kanté, jafe-jafe askan wi ñoom ñi ngi fi, sonn nañ loon wàllu njëkk yi, wàllu bite l'école beeg yeneen ak yeneen. Tey jii les mën a xaar ci ñi nga xam te ne ñoo war a nekk ministre gannaaw gouvernement bees bi war a taxaw?
Waaw, bon, loolu effectivement c'est la grande question, maanaam ñëpp moom la ñuy laaj ci jamono ji, ndax xam nañ neexul ba neex, mais lépp lu nga xamante ni tey ji gouvernement bi mi ngi koy sombu, mi ngi waajal élection yi ñu jëm au mois de février. Bon, te problème yi pratiquement booy xool bëri na. Mën nañ jël rek pour question immigration clandestine bi. Ñëpp gis nañu xale yi nu ñuy pratique chaque année wala chaque semaine di nga dégg ñu naan am na ay jeunes yi nga xamante ne ñu ngi waaj a jël bateau yi pour gaal yeeg yooyu pour dem.
École bi aussi mi ngi tijji, gis nga enseignants yi, école tijjigul sax, ñu ngi waajal ñoom it encore di daas fanaanal comme ni ñu koy waxee. Maanaam domaine boo jël rek, effectivement di nga
Travailleur collectivité territoriale bu yàgg ba léegi ñi ngi yëglu di ñaxtu, kenn faalewu leen. Mais travailleur collectivité territoriale bu yàgg ba léegi ñi ngi ci grève di yëngu-yëngal, kenn faalewu leen.
Mi ngi noonu. Maanaam fànn boo jël rek di nga gis ni am na loo xamante ni mi ngi metti ñi fay yëngu ak ñi si nekk. Loolu yëpp nag, malheureusement dafay am benn, mën nañ ne un mauvais résultat ci, mën naa ne sax ci lu la fekk ñu jël ministre, premier ministre bi jox delloo ko Amadou Ba, war a créer un gouvernement politique. Nit ñi dañuy jàpp ni ñii wax dëgg Yàlla askan bi taxuñu jóg. Maanaam lépp li nga xamante ni tey ñu koy xeex moo nu ñuy def ba sàmmaat seen nguur gi, nu ñuy def ba toogaat fii, war a mën a perdurer avec le même système. Loolu mooy peut-être li nga xamante ni mën na doon surprise ci wàllu élection yi, ba nit ñi xaw leen mere ci bët boobu. Ba taxaw na daal, xam naa ci 3 mois yi wala 4 mois yi des, il va falloir que gouvernement bi def vraiment miracle, maanaam wane dëgg-dëgg que ni ñoom ittee doomu aadama yi ñu ngi ci l'école bi, ñu ngi jóg ci wàllu jeunes yi, ñu ngi jóg aussi ci wàllu collectivité territoriales yi ak fànn boo mën a jël rek. Te loolu il va falloir ñu def ay résultats concrets, yemu rek ci ay wax wala ci ay promesses. Bu fekkee effectivement noonu la nar a demee, ça va être une très mauvaise campagne et un mauvais choix du président de maintenir Amadou Ba comme premier ministre, mais également ba ko def candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Jërëjëf Malaw Kanté, ñi lay sant di lay gërëm. Mu fàttali ne analyste politique nga nekk tam, docteur en philosophie politique. Dellu tam di gërëm Assane Seck, moom tamit di analyste politique, nekk chargé de cours dans les universités. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Abdou Thiam ca production. Ñuy gërëm Maysa Mbaye ci digital bi, naka noonu tam Mame Astou Kane, chef d'édition. Jaajëf ci ànd beeg RFM, yéen ak jàmm.